Loolu di mbirum Haute Cour de justice mu la ñuy daal desandi ba léegi, ndax nemmeeku nañ Bouba Ndour tamit daal di cay addu. Moom nag la mu gis rek mooy que du yàgg dara daal, ci kanam tuuti lépp la ñuy bàyyi mu sedd. Maanaam mbir la boo xam ne dafa jóg nii rek, mais ci kanam tuuti daal ñëpp la ñuy bàyyi.
Waaw, Bouba de, boo ko toppee ci ay analyse am moom, da ngay naan réew mi moom, est-ce que duñ ko sa jaay rek seddoo, ku nekk dem sa yoon? Parce que Bouba, man dama koy déglu, mais j'arrive pas souvent di ko comprendre.
Ah bon?
Bon, bii mooy bu mujj, am na yeneen yu mu fi waxoon yoo xam ne du ma comprendre. C'est-à-dire que dama déglu ci analyse am yu antérieur, mu ne gars yi nañu génn dem wuti xaalis. C'est que booy wax ci loolu noonu, nga fekk réew moo xam ne ñu la ñu ngi am plus de 18 000 milliards de dettes. Yaa ngi xool noo koy fayee, mënoo ko fay, nga ne gars yi nañu génn dem wuti xaalis, c'est-à-dire que nañu génn dem lebi.
Dem lebi.
Ndax amul fooy dem ñu lay jël xaalis bi di la ko may. Nañu génn dem lebi. C'est-à-dire que je me dis, mais attends, le gars, qu'est-ce qu'il veut en fait? Ñu on a des difficultés, mënuñ fay suñu bor, nga ne demal lebi waat.
Demal lebiwaat ngeen di waat.
Moo tax ma ne la, est-ce que bëggul ñu jaay réew mi, ku nekk dem sa yoon? Muy benn. Beneen bi, mu ne Haute Cour de justice bi du mujj fenn, voilà. La montagne va accoucher d'une souris, voilà, wax na yu bari. Parce que moom loolu la xam. Xam nga nag, souvent booy wax ci média wala ngay def chronique, des fois il faut ngay pousser sa xel, ngay dem au-delà de ça. Mun nga am dëgg que mun nga juum. Mais quand même loolu mooy nekk, voilà. Moo nekk charme li ñuy def. Parce que tey jii nii, bu fekkee da nga bëgg a yem rek di bëgg a basé wu rek sur le passé, le futur doo gis dara. Finalement yow ak ñëpp yéen a yem. Et que bu nekkee da nga bëgg, il faut ngay booy alerter, il faut ngay dem fu gën a sori fi nit ñi nekk nii.
Vision bu sori.
Voilà, léegi nag moom dafay yem ci lu fi amoon donc, te li fi amoon mooy boo ko nattee ci li jot am ci reddition des comptes bi ñu xam. Muy bosu Ablaye Macky Sall. C'est vrai que la montagne a accouché d'une souris, wax dëgg fa Yàlla, ndax boo xoolee li ñu fere ci xaalis ci commission rogatoire, li ñu jël ci ay avocats, li ñu dem, li ñu dem, li ñu dem, au finish mënuñ la tegal benn montant bi ne la lii lañ ci jëlee. Aminata Touré moom mos a wax benn montant muy 5 milliards. Te ça avait soulevé beaucoup de problèmes, parce que beaucoup de questions, parce que dañu waxoon ne 5 milliards yi, naka lañ ko defee ci loi de finances rectificative bu dugalaat ko ci budget état bi. Ceci dit que ne dañu jàppoon ne jëlee wuñ ci dara. Par contre, wala boog 5 milliards yi ñu ci jëlee woon, dañu ko mujj fayee seeni avocat, c'est-à-dire que Sénégal amu ci dara.
Amu ci dara, voilà.
Voilà, yow nga ñëw, PJF defal la le point ci bi ñu mbir yi soog a démarré, mu ne la récupérer nañu 15 milliards Ci xaalis, wax ma la en bien, ci xaalis, ne la li dem ci oto, nangami oto, nangami nangam, nangami nangam, Nangami bari na.
15 milliards. Kër, terrain.
Nga ñëw, parquet, procureur général Ndoye ne la recouvrer nañu 200 000. Te bi ñu wax loolu noonu, ñi ministre yëpp jàllagul.
Déedéet.
Ñi bari transigé guñu. Te ci biir caution yooyu noonu, boolewuñ ci caution Tahirou Sarr, boolewuñ ci ba Farba Ngom mi nga xam ne ñu ngi s'élevé à plus de 400 milliards.
400 Et quelques milliards.
Waaw, léegi yow bu ñu waxee loolu, nga ne du mujj fenn, déjà ça pose problème, ndax reddition des comptes commencé na jur ay fruits. Léegi nag bu fekkee ne peine yi lay wax, loolu moom procès lay doon ci kanam, procès lay doon ci kanam, ndax mbir yi day soog a tàmbali. Il faut que moom procès ndeya. Il faut moom procès.
Kon caution daal.
Léegi nag bu Waaw, bu fekkee moom
Ça ne veut pas dire que ni procès du am.
Non, caution da nga jënd sa liberté le temps procès am. Bu ñu demee ba procès ba daan la, caution mënatul am. Il faut que ça soit clair. Détention préventive bi ngay def caution pour éviter ko. Détention préventive bi ngay def caution pour éviter ko. Mais bu ñu demee ba jugé la, condamné la pour faux, usage de faux, association de malfaiteurs, détournement de deniers publics, mënatoo cautionner. Léegi boobaa dafay am nag ay dommages et intérêts. Au contraire, dinañ la tëj kaso ba pare, dinañ dem jëli dommage yi nga causé république bi.
C'est
Moo tax mbir muy soog a commencé. Léegi nag moom dafa jàpp ne du dem ba àgg, moom loolu la bëgg a wax. Waaw, parce que moom peut-être loolu la xam ni mbir yi doxee, ndax frère am ci problème am ak El Hadj Ndiaye, affaire fréquence, contrôle judiciaire nañu ko, maanaam ko passeport am. Mbir mu mujjul fenn.
Mujjul fenn.
Ma ngay dem di doxe ay soxlaam nangam. Amoon nañ fi problème ak Senelec ci mbiru courant, mbir ma tamit mujjul fenn. Xëy na moom bu basé woo ci fay yooyu, effectivement mun na jàpp ne du mujj fenn. Mais man li ma gëm mooy changement dafa am, Et que changement boobu noonu, bu demee ba war a nuru li fi nekkoon, kon changement dootu tudd changement. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax? Kon dama jàpp ne ba fi ñuy wax nii, en 6 mois de reddition des comptes, la justice sous Diomaye, du ma wax justice Diomaye, la justice sous Diomaye a fait mieux que 10 ans de la justice sous Macky Sall. Man loolu laay wax. Maanaam Diomaye ci nguuram, nguur gi li mu def, justice bi li mu def ci 6 mois romb na justice bi fi nekkoon ci temps Macky Sall lu mu def ci 10 ans. Mais loolu dañ koy applaudir. Léegi nag nga alerté, nga ne nag mbir mi bu mu yem fii, dañuy dem jusqu'au bout. Ndax xam lu tax? Te ma gëm ne dañuy dem jusqu'au bout, c'est pour l'avenir. Ndax mbir yi bu mujjul fenn, l'avenir tamit nii rek lay demee waatee. Il faut mbir yi mujj fenn, comme ça ñi nga xam ne dañ leen dénk ñu xam ne bu ñu defaatee lu mel nii, mbir yi fii lay mujj. Yaa ngi comprendre?
Nañ comprendre.
Voilà, pour man loolu la. Léegi nag bu nekkee da ngay def chronique et que yow dans tes chroniques mënuloo ko teg ci ay raay yoo xam ne mën na dem fu sori, finalement nga bañ a def chronique moo
Mais est-ce que Bouba bëggut maanaam gëmloo ñenn ñi lay wax que ni ñi fi nekkoon ak ñii benn lañ?
Waaw, non, loolu moom du moom dong. Loolu moom du moom dong. Xam nga su ma ne la fi ma commencé, dama ne la nee na na gars yi génn dem wuti xaalis. Su ma ne la gars yi dem génn, mu ne comme ñi ko ñoom Macky Sall doon defee. Génn dem di lebi.
Dem di lebi.
Di yokkut bor bi, bor bi nga xam ne déjà mënoo koo fay. Déjà Sénégal bu nekkoon société la, fayit na. Loolu rek mooy dëgg. Sénégal bu nekkoon société la, fayit na, ñu ngi koy liquider, dañ koy liquider pour fay ay borom. Non, non, non. Xam nga ndeya, suñu réew yi dafa am ay barrières yu ñu koy tegal yoo xam ne waru koo jéggi. Heure bu ko jéggee mooy fayit na. Yaa ngi dégg baax li ma la? Ndax Sénégal fi noonu li mu yor ci bor mënu ko fay. Sénégal jamono bi day obligé di lépp pour di fay bor. Yaa ngi dégg? Da ngay gis fi ay emprunt yi ñuy def ci marché UEMOA bi nangam, nekkul dañ koy jël pour dund, dañ koy jël pour fay ay bor, ndax dafa am ay bor yoo xam ne échéance yi dafa agsi, il faut nga fay ko. Soo déggee secrétaire général du gouvernement Alamine Lo bi nga xam ne nekkatu ko léegi, mu wax la ne la fekk 2027 war nañu fay 3000 milliards. Léegi yow bu fekkee 3000 milliards yi, suñuy recette ak suñuy nangam àggut foofu noonu, te recette yooyu dafa am loo xam ne ci la ñu war a dundee, da ngay dem obligé nga lebi pour fay bor yooyu noonu. Léegi su ma toogee gis benn Sénégalais mu ne nañu continuer dem di leb, dama naan yoo xam loolu li ngay wax.
Xamoo enjeu yi.
Moom Bouba Ndour mu ngi nekk directeur de programme Groupe Futurs Médias. Moom heure bu ma salaire jotee, avec difficulté yi presse bi am yëpp, dafay leb di fay. Bu salaire jotaatee mu lebaat fay, bu salaire jotaatee mu lebaat fay. Noonu lay continuer, moom noonu lay gérer groupe am. Mais bu yàggee groupe bi fay. Da ngay wut ay mécanismes yoo xam ne da ngay mën a wàññi say bor, wuti yeneen ressources pour éponger sa dette. Moom war na xam loolu, man war ma ko jàng.
Voilà, moom laa bëggoon.
War ma ko jàngal loolu, war na ko xam ndax gérer na fa ay structures yu bari. Bu fekkee ne nag ñoom noonu la ñuy gérer, voilà, duñ mën a yor luy dem fu sori, ndaxte gestion du noonu. Léegi nag ci fait bii nii mooy haute cour de justice, ba li ma jàpp mooy ni mu démarré baax na. Nañu dem jusqu'au bout. Ndax bu ñu àggul jusqu'au bout, dafay dina nuru ak li fi amoon, malgré li ñu def ci 6 mois yi nii, ñeneen def nañ fi 10 ans te defuñu ko.
Mais la may expliquer Modou moom, parce que position bi nga xam ne mi ngi koy jël, bien vrai que ne xalaatam nañ ko koy nangu, mais est-ce que am nga explication buy wane que ne lii moo tax? Parce que nemmeeku na sànq yaa ngi koy wax ci wàllum bor yi, amaana exemple boo xam ne moom nga jël, mais am na tant d'autres du ñàkk. Bien sûr. Léegi nag du coup lan mooy expliquer maanaam beneen yoon bi nga xam ne mi ngi koy jël contre ñi fi nekk?
Waaw, bon, damay jàpp ne li muy wax lu sincère la ci moom, du ma ko juger fii ci kii bi. Voilà, damay jàpp ne li muy wax ne mu ngi koy réfléchir bu baax, di ko wax, di ko génne ci plateau bi. Du ma ko wutal aussi benn appartenance naan fii la bokk wala fii la bokk wala lii ak lii ak lii moom muy tax. Mais quand même boo waxee dara ci penc mi, war nañ andi ay éclairage, wax ne li muy wax, man jàpp naa ne li muy wax demee warul demee noonu. Foofu rek laa, mais du ma ne dafay contre kii wala dafay def lii wala def non, non, dama jàpp ne dafay wax ak aqulaay taalaam, mais quand même ci niveau bu muy waxee. Niveau boobu laa wax ne nguur du doxee ci niveau boobu noonu. Voilà, pour man nguur, c'est vrai que ñëppay endetté wu. Mais endettement bi dafa am fu muy boo demee ba àgg foo xam ne fay say bor daf lay jafe. Mënatoo continuer di leb. Da ngay serrer la ceinture. C'est comme une maison en ndeya. C'est comme une maison. Ok, da ngay serrer la ceinture, wàññi say bëgg-bëgg, yokk sa am-am, fay say bor. Soo fayee say bor ba say bor jeex, di nga mën a jubluwaat ci yeneen. Pour man réew noonu lay doxee, te gestion yëpp noonu la. Moom mii structure ba mu diriger noonu lay doxee. Tey ji doo ñëw, bon, peut-être avant y avait des dépenses de prestige, ndax da ngay toog donc man toog naa fi dégg Malal Malal, voilà, mu naan salaire stagiaire Futurs Médias 200 000 la. Te jamono boobu ñun Walfadjri ñu ngi toog ay 2 weer duñu fayeeku. Xam nga souvent kon jamono bi muy neex. Xëy na ñoom ils avaient les moyens pour continuer. Mais jamono boobu noonu boo xoolee Sidy Lamine, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Mu ngi doon jaay ay biens, di wàññi ay dépenses am, di wàññi salaire, facture courant am, di wàññi facture ndoxam, di wàññi carburant bi ñuy utiliser. Di dem sax bay wàññi ay nit. Su bu nekkee yaa ngi koy fàttaliku. Sidy Lamine toog na fi daanaka waa séparé wu ak plus de 45 personnes. Parce que jamono boobu noonu Sidy Lamine dafa amoon ay bor, bëgg ay borom wàññeeku mu mën a fay. Léegi jamono boobu Sidy Lamine dafa waroon continuer di recruter, parce que moom fi mu ko tegoon mooy su continuer woon di recruter, Walfadjri mooy daanu te boobaa kenn dootul am dara. Mu ne nañu sax nañu na bàyyi ñenn ñi, li fi des mën a continuer. Xëy na lu décision boobu mu jëloon tey moo tax Walfadjri mën a continuer ba tey.
Continuer waa nga tey.
Léegi tey état bu tollee foofu noonu, yow da ngay continuer di def la nga doon def, di leb, di gën a dugal sa bopp, wala da ngay taxaw nga ne bor bi nañ ko wàññi, nga fay say bor ba pare doo ko lebaat. Léegi moom mu yor structure, loolu laay wax. Di liggéey di xalaatee noonu, man ça me pose problème. Dafa mel ni yow li nga xam ne doo ko defal sa bopp nga bëgg ko yéene réew mi.
Ko yéene.
Foofu la sama problème di nekkee ak moom. Mais li muy wax moom moom la moo koy moom la engagé, et que je trouve que ne peut-être loolu la gëm moo tax mu koy wax. Voilà, mais quand même c'est pas comme ça.
Da nga war a am benn vision surtout.
Waxal da moom gëm na ne haute cour de justice du sori, d'accord naa, amul problème, gëm-gëmam la, amul problème. Bu ñëwee ba ci kanam l'histoire dinañu départager man ak moom. Mais da ngay wax li amagum, li jot amagum, loolu foofu la honnêteté di nekk quoi. Da ngeen ah li ñu gisagum nii day nangam ak nangam ak nangam ak nangam, mba est-ce que dina continuer nag? Ñu ngi xaar.
Ñu ngi xaar.
Bu mu mel ni comme yeneen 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 yi. Voilà, mais mënoo ñëw rek nga ne li ñuy def nii nii, alors que y a un début de résultat.
Mandat de dépôt yeeg li.
Voilà, nga bëgg taxaw ne ay lii politique la, parce que sous-entendre que du mujj fenn mooy que ne politique bu ci nekkul tamit dina ci dugg si.
léegi ay
Malgré am na ñoo xam ne ñu ngi dox pour politique dugg ci, ndax boo dégg ñaan la Diomaye na dem toog ak Macky Sall waxtaan, mooy que ne nañ ci dugal politique en fait. Voilà, te loolu bu ñu ko ci dugalee, dañ ne quand la politique entre par la porte, la justice sort par la fenêtre.
Loolu moom c'est vrai.
Politique ak justice duñu ànd mukk.
Déedéet, bu ñu àndee rek.
Justice dafa seexlu politique, boo ko jógalee rek yàq lépp. Léegi nag bon, ñun li ñu jàpp mooy bi nguur gi ñëwee teg base, andi magistrat yoo xam ne dañu ne ñii kenn mënu leen defloo. Kon da ngay jàpp ne nguur gi tamit nekkul ci dynamique gu defloo leen. Bu nekkee ña fa nekkoon dañ leen di defloo, bu nekkoon nguur gi da leen fay bàyyi, ñu ne ah ñi mu fi bàyyi woon de mooy ñi Macky Sall doon defloo, kon ñoom mën nañ leen defloo. Waaye da nga dem jëli ñoo xam ne dañ leen a sanctionné administrativement ndax ci ay def leen ñu bañ, nga jëli leen, andi leen, dénk leen mbir mi ba pare ne leen kaay leen ma def la leen, yéenul maanaa quand même.
Yéenewul maanaa.
Non, amul sens.
Voilà, mu nekk kàddu Bouba Ndour li nga xam ne yëkkati na ko lu jëm rek ci mbirum haute cour de justice, la nga xam ne rek moom la daal di gis, mu nekk xalaatam que ne daal mbir mi ci kanam tuuti lépp la ñuy bàyyi mu jàll, dootuñu maanaam daal mbir mi daal da ko sofantal en quelque sorte.